Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalalaat fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi ñëw seet si kilifa boroom xam-xam ku Yàlla jagleel ay wàllum xam-xam yu ni mel, ay ñaan ak yu ni mel. Thierno, ñëpp ñu xamee ko si Thierno Samba Sow. Sëriñ bi, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di wax bismillah.
Bismillah. Tey nag ñu ñëw seet si la, wax bëgg a waxtaanee waxtaan bu am solo, mooy ci wàllum xam-xam. Ñu bëggoon xam yow ban façon xam-xam ngay jàng ak yow ban façon xam-xam nga xam.
Waaw, bi ñu sante Yàlla, ñu ngi jànge xam-xam bi ci maam yi, ñu ngi jànge xam-xam yi ci àll bi Jolof, ñu ngi jànge ci maam day ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Te boo déggee xam-xam dégg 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 dégg, boo waxee pul rek xam wax nga xam-xam.
Lu am solo. Tey nag bëggoon nañ waxtaanee ci wàllu xam-xam. Xam-xam am na ay fànn yu bari yu nekk ci biir xam-xam. Tey jii yu si mel ñu bëggoon waxtaanee tamit tey jii wàllum kaaraange ak kaaraange lan la mën a def ci yaramu nit ak lan la ko mën a may ak lu mu ko mën a xañ su ko amul.
Waaw, xam nga boo déggee ñuy wax kaaraange, muy kaaraange, boo déggee xam-xam amul, danga dajewul ak jaan mu matta la. Bu la mattee, nit ngay wut mu wàccel la ka. Boo pare xam-xam kaaraange dafa bari ay façon, ndax ñun pul boo xamee pul sunguf ak reen ak jat ak fas, pul loolu lay def wala ñun loolu lay def. Am na loo xam ne buñ la ko defalee ci wàllu sëf, xam naa ne daal daa nga am li nga bëgg. Ba pare nit ki dafa war a aar boppam, ndax boo aarul sa bopp lu bari mun na la yomb te mujj bi du rafet, te mujj bu rafet muy lépp daal.
Xam naa dañuy continuer ci wàllu boobu rek tamit, ñu laalaale yeneen sujet yu mel ni comme genre wàllum cat. Lan mooy cat?
Waaw, lan mooy cat? Mooy loo am mu yàqu, wala palaas boo dugg mu doo fa yàgg, wala sëy boo dugg du yàgg, wala comme maanaam wala nga dem tuuti dootoo am dara. Loolu cat la. Cat nag dafa bari ay façon. Cat dina nekk catu góor, cat dina nekk catu jigéen. Lépp dafa am façon bu ñu koy faje ñun ci wàllu garab. Garab dañu am garab yoo xam ne kenn mënu ko roñaan. Dafa am garab yu ñu samp yoo xam ne boo sampee nit ki, comme ni nga sampee garab bi mu am junni ay junni at, noonu lay nit ki di amee kaaraange boobu. Bu dee ci réew mi nga nekk, bu dee bitim réew, bu dee ci foo munta nekk ci àddina rek, bu ñu la ko defalee, Yàlla mun na la defal ndam ci li nga bëgg, wala wàllu palaas, wala wàllu ubbeeku, wala wàllu loo munta doon daal, foo munta nekk, bu ñu la ko defalee dangay am jàmm.
Xam naa dañuy continuer noonu rek ci fi nga jeexalee, foofu la ñuy yeggalee, muy wàllum wutum liggéey bi, wàllum place bi nga xam ne des fois nee nañ dañuy wax nit ñi lu leen di xañ ay place, lenn lu ko waral rek mooy ñàkk bayre, ñàkk ubbeeku. Ñu bëggoon xam sëñ bi yan la suñ borom may ci wàllu boobu li ko mel lu mel ni bayre wala ak ubbeeku.
Waaw, xam nga boo gisee ngay dem ci garab nga koy dagg, mu lay jox nàcc, muy nàcc, yaram tamit noonu lay nàcce. Garab am na garab yoo xam ne boo jëndanteeg ñoom, boo dindee xas bi day nàcc. Balaa muy njëriñ nit ki nag, il faut mu nàcc, te nàcc deret la. Deret bi bu garab bi nàccee, nga weexal ko li nga war a weexal, boo ko defalee doomu aadam bi day am li mu bugg. Waaye léegi ñu bari te ñuy wax waxu garab, fekk demuñu garab bi ñu war a dem. Garab nag boo demee bi nga war a dem, boo ko defalee doomu aadam rek def ko njëriñ, bu dee ci wàllu nguur, bu dee ci wàllu palaas, bu dee ci wàllu kayit, bu dee ci wàllu lu mënta doon, dangay am li nga bëgg. Wala rab, wala nu ngeen koy waxee, wala ci wàllu nit bu amul borom kër, wala kii amul jëkkër, loolu yépp dafa am lu ñu koy dinde.
Xam naa rek tamit foofu la ñuy continuer, maanaam ci wàllum sëy bi, parce que jamono yi ñu toll dañu seetlu ne gis nañ ay nit yoo xam ne genre sëy dafa nekk li nga xam ne daf leen di jafe. Xëy tey jii mun nañ dem ba am koo xam ne dañuy bëgganteel, ñu dem ba ci biir ba nga xam ne lépp lu dul sëy des na rek, affaire yi genre du am, du aboutir si dara. Ñu bëggoon xam loolu lan moo koy waral.
Waaw, loolu li koy def, jigéen dina dem buy tuuru, nu ngeen koy waxee, Yàlla nañ Yàlla baal, muy tëdd muy gis rab, wala muy nekk ndok rab, wala muy tëdd muy gént góor, wala muy tëdd muy ngelaw di dugg ci yaramam. Loolu dina indi loolu muy gaaw a am jikkar bu mu yàgg rek tas. Loolu dafa am lu koy faj. Am na loo xam ne bu ñu ko defee daf koy faj ci lu gaaw, dangay am tamit li nga bëgg ci wàllu jikkar wala wàllu li nga wax daal ci kàttanu Yàlla.
Xam naa tamit dañuy yeggali noonu rek, comme que ñu ngi ci sëy, ñu waxtaanee tamit ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan lu koy indi ak tamit lan moo koy faratal, lan moo koy faagaagal?
Waaw, néew kattan li koy indi mooy comme nit ki dina gaaw a ku bari nekk ak jigéen, wala jigéen bu bari nekk ak góor. Bu bari bi bari, bu baree rek daf koy gaaw a indil, dootul am yëg-yëg. Yëg-yëg bi nag dafa am garab yu koy faj. Am na garab yoo xam ne bu laalee sa yaram, lu fàttoon si yow si ren, bu fàttoon rek day ubbeeku. Bu ubbeekoo nag dangay nekk. Am na garab boo xam ne boo ko defalee doomu aadama, Yàlla xam ne dina nekk góor boo xëy dee. Jigéen tamit, comme ni góor di télé, noonu lay jigéen tamit di télé.
Tey jii ku jàngoro jooju dal, bu la ñëw seetsee, di nga ko farataal?
Ñëwee, incha Allahu taala, dinaa ko defal li mu mun, lu mu munul mu bàyyi ko fële, incha Allah.
Tamit ñu bëggoon wax tamit ci 118 jàngoro yi ngay faj, maanaam 113 feebar yoo xam ne tey jii suñu borom may na la ko nga mun ko di faj.
Waaw, xam nga loo gis jànga la. Man li ma xam dama ko donn ci maam yi, waaye teewul dañuy mottali xam-xam. Fu nekk dem naa fa. Waaye nit looy fajal doomu aadama, boo gisee mu wax la 113 jàngoor, bu dee siti dañu koy faj, bu dee hémorroïde dañu koy faj, bu dee wàllu kattan dañu koy faj, bu dee wàllu rab dañu koy faj, bu dee wàllu nit boo xam ne dafa war a dugg foo xamante ne dañu koy tere, wala loo xamante ne dafa si am sikki sàkk, dañ koy faj, ak yeneen ak yeneen. Mënuma la wax yépp, ndax ñun sunu xam-xam yépp ñu nga jëlee si béy yi ak nag yi ak xar yi. Ndax fu àll nekkoon mu nekk lu lëndëm rek, sàmm moo fa jaar boo mu mën a am kër. Est-ce que xam nga li mu wax bu baax? Loolu moo tax nit ki looy jàng danga ko war a xam, looy def danga ko war a xam. Ak wàllu li ma la wax nii, wàllu nit boo xam ne daf war a tukki, loolu dañ koy defar. Am na loo xam ne bu ñu ko defee comme picc ni muy naawee day tukki, wala nit ku munul am kayit comme visa wala yeneen kayit yu mënta doon, dañ la siy jàppale nga am si ndam ba pare foo mën a sax rek daa nga fa mën a toog. Loolu daal sunu liggéey la.
Macha Allah. Kon mbokki internet yi, yéen a ko déggoon. Tey jii ñu ngi woon seet si Thierno Samba Sow. Tey jii nag xam naa dañuy ñëw tëj waxtaan bi, bëgg a waxtaanee si wàllum actualité, maanaam politique. Dañ koy tëjee te ñëpp xam nañ ni politique daanaka moo yor réew. Te fan yi ñu mel, gis nañ ñu réew yu ñu dendal, yu si mel ni Mali, yu si mel ni Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ñoom ñu ngi waajal élection. Lu si mel ni Mali, temps yi dañu dégg ni coow li dafa bëri, lépp lu mooy si wàllu nguur, wàllu falu. Tamit Sénégal tamit si année yi ñu jëm, yàggatul tuuti, dinañ dëgmal ab élection. Ñu bëggoon xam tamit, ñu bëggoon nga wax sa xalaat tamit, wax ci loolu nga gis tey jii si loolu noonu.
Waaw, li ma si wax rek mooy ko maanaam nguur bi, ku nekk fu mu nekk na toppatoo boppam. Feebar bi bari na, te li gën a am solo, li ñu gisagum, li ñu gis nii moo gën a tuuti si lu ñu gisagum. Am na lu lëndëm loo xam ne mu ngi sunu kanam, jar na bay xel lool. Nit ku nekk war na wéet mu delloo si boroomam. Nit ku nekk war na wéet mu def kaaraange si boppam si wàllu feebar yi, wàllu mbas mi ñuy wax fii. Incha Allahu rabbi, am na gàllaaj yoo xam ne boo ko defee, wala sangat boo xam ne bu demee si yaram garab, nit doola wàlla mukk si abadan. Loolu foo mënta nekk, ndax àddina loo gis dafa am yoon. Ba pare nguur gi tamit nañ def attention, dina bari coow, dina bari coow, coow mi dina bari. Ku nekk ci palaas foo mënta nekk, danga war a def kaaraange, nga am jàmm, nga def sarax. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ci réew mi jàmm. Ndax loo gis ci àddina, loo dégg feneen day raam di ñëw rek.
Man de am na lu ma gis, xaw ma keneen. Li ma gis nag, Yàlla nañu si Yàlla musal si wàllu feebar ak wàllu coow. Loolu nag yan ku nekk war nga toppatoo sa bopp ba Yàlla nga def comme sa moroom, nga def ko comme sa bopp. Boo defee noonu rek doo sonn. Ak looy ñaan te gumoo ko, dina la dese njëriñ, wala bu la njëriñee rek mu betta la. Nit ki lu muy def naka defee sunu boroom te Yàlla tax. Bu moo ko def pour nit bi, naka def sunu boroom. Boo ko defee rek am jàmm. Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal tamit àddina bi jàmm. Ku nekk foo mënta nekk nga aar sa bopp, nga gis sa bopp. Incha Allahu rabbi daal, Yàlla dina si def ndam. Ba pare, comme li ma la wax si wàllu garab yi, ndax garab yi ngay gis nii, garab yi ngay gis nii, leket yi ak butel yi ak fas yi, kanc yi, bu ñu si defalee doomu aadama, ah, xawma lu jóge si Yàlla ak yonent bi de, waaye luy jóge si nit, Yàlla xam ne Yàlla dina la si muccal. Ndax lu ñu taka jara jóglo, lu ñu taka jara xam la, bu ñu koy wax, bu ñuy toog di ko wax, duñu ko nubboo, duñu ko mbubboo, waaye li ñu si Yàlla may xam nañu ko. Li si des nag, nit fu mu mënta nekk rek, na mu am jàmm, na mu tamit ñaan boppam ni muy ñaanalee boppam, naka ñaanalee moroomam. Loolu la daal.
Macha Allah, waxtaan ñu ngi lay bàyyi nga ñëw tàggatoo. Lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi?
Waaw, li may tàggatoo rek, maa ngi leen di jërëjëfal, di leen ñaanal ngeen gudd fan, di leen ñaanal ku nekk dem boo am liggéeyukaay boppam, boo am tamit yaatuwaayam, boo mu xam ne lii Yàlla defal na ko ko ci kaw doolam. Loolu ak ku jim ndaw, garab bu jimee, bu nekkee ndaw, buggana jim ci kaw. Loolu daal na ñëpp sénégalais yëpp ànd ñu nekk benn, ñu jàppoo, ñu dàq fi seytaane, ñu dàq fi tamit lu ñu Yàlla defal, ñu xam ne Yàlla moo ñu ko may. Bu ñu xeeb nit, bu ñu tamit xam nit bi kii la wala kee, nañu def ko benn daal. Loolu la daal, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jërëjëfal bu baax, incha Allahu taala.